Ñoo ngi jàkkaarloo ak sunu ambassadeur Cheikh Sadibou Fall. Gis nga tey li xew ci mairie Pontevico, Serigne Mamour ñëw fi ci ndigal la Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, sa waajur wa. Kenn ku ne xam ne sa diggante ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Tey mu yebal fi doomam Serigne Mamour, muy jox jéego Cheikh Mamadou Moutala. Ñu dëkk la sunu micro, laaj la sa xalaat tey li nga gis fii ci biir salle bi.
Li ma gis ci biir salle bi nekk na lu daw yaram, ndax bés bi nga xam ne bii mooy ville fii ci Italie bi Montevideo dañ ko consacré, muy bésu dañ ko def férié ba nga xam ne dëkk bi kenn du fi liggéey, ñuy commémorer bisu Cheikh Ahmadou Bamba. Wane na ni message bi nga xam ne bii suñu kilifa gu tedd googu wesaare ci dëkk bi, ci yëkkati turu lislaam ak liggéeyal Yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Message boobu dégg nañ ko, ndax bu ñu demee ba réewu catholique nga xam ne fii la catholique mooy capitalu catholicisme, maanaam mu ne mooy Makka catholique, ñu jël benn bés jagleel ko Cheikh Ahmadou Bamba ci turu lislaam, nekk na loo xam ne bu rëy la. Rëy na ci waa dëkk bi, rëy na aussi ci Sénégal, ndax président de la République maître Abdoulaye Wade yebal na fi délégation bu am takku comme ni mu koy defee at bu nekk. Ministre Thierno Lo mi ngi fi, man maa ngi fi en tant que représentant du président auprès du Quirinal, ambassadeur Oudiane ngi fi, vice consul baa ngi fi, autorité diplomatique yëpp ak consulaire yi ñu ngi taxaw ñëw fekki bés bi ci turu président de la République. Mu nekk donc bésu Sénégal, di nekk bésu l'islam, di nekk bésu mouridisme. Message mouridisme tam message la boo xam ne moom lañ ko wax message universel. Te kii nga xam ne bii moo toogal ci xilaafa gi, maanaam wuti fi si Ahmadou Bamba, muy sëñ Saliou Mbacké, yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér gu yaram, mu yàgg ci kanamu murid yëpp ak kanamu Sénégal. Kooku ñëpp xam nañu digganteem ak président de la République, ñëpp xam nañu seen diggante. Ba bu defee bés bi mu yebal ñu ñu ñëw taxaw fii, nekk na symbole boo xam ne symbole bu rëy la, maanaam bésu Sénégal la. Mbégte rek lañ ci gis ak yaakaar, yaakaar ci ñu ñaanal fi Sénégal, ñaanal sëñ Saliou Mbacké, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ñaanal Yàlla def jàmm suñu réew te may suñu président gudd fan, ba lii nga xam ne yéene bi nga xam te mu koy liggéey ci Sénégal, ñëpp teg ci seen bët pour yokkute Sénégal ak yokkute askan wi, Yàlla may ko moom mottale ko ci jàmm, muy jàmm Sénégal, di jàmm askan wi yëpp, di jàmm jullit yëpp.
Je voudrais ajouter que ma présence ici, en ce jour consacré à Cheikh Amadou Bamba, montre que notre pays, le Sénégal, a une société naturellement intégrée. Nous vivons ensemble, travaillons ensemble, souffrons les mêmes difficultés de la vie et partageons les mêmes joies également de notre pays. Il est rare qu'au Sénégal, une société, une famille ne comprenne pas des chrétiens et des musulmans. Mais ma présence montre surtout que la tolérance est une des caractéristiques essentielles de notre société. C'est une caractéristique essentielle parce que chez nous au Sénégal, nous considérons la différence de chacun. Nous respectons nos semblables et nous considérons et respectons également les rapports de chacun au bien commun. Le dialogue islamo-chrétien, je dirais tout simplement qu'un seul pays pouvait convoquer cette conférence, c'est le Sénégal. Parce que nous sommes un modèle de dialogue interreligieux. C'est pourquoi nous devons tous nous ceindre les reins et aider le Sénégal et surtout le président de la République à réussir cette conférence que nous appelons tous de nos voeux.
فصل على ممدوح ببر وماع لكل خبير.
Gis ngeen noonu ki nga xam ni mooy maire dëkk bi, wala moo représenté maire bi, ndax maire bi ay ngant ñëwul, mu joxe téere bi nga xam ni lu bare ci taarixu dëkk bi mbaa taarixu dëkk bi yëpp, dëkk bi maye bis Sëñ Tuubaa bi moo ci nekk. Gannaaw bi ngeen déggee kàddu yu am solo yi nga xam ni jóge woon na ci moom, muy kàddu dalal jàmm ak feddaliwaat bés bi ak rafetlu it teewaayu mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi di Pontevico. Dégg it kàddu yu jógee ci Sëriñ Mamor Mbacke, daan ci ñëw ci nu mu gën a yaatu incha Allah jataayam ak taalibe yi. Déggu kàddu yi nga xam ni itam moo jógee ci ki nga xam ni moo teewal excellence maître Abdoulaye Wade di ministre Mame Thierno Birahim Lo. Dégg itam sunu ambassadeur yi nga xam ni ñoonu nekkal ci réewum Italie di Cheikh Saad Bouh Fall ak ki nga xam ni mooy Félix Oudian, nekk ambassadeur u Sénégal ci Vatican. Te gis ngeen ci biir waxtaan wi ki nga xam ni moo teewal waa Vatican gépp, teewal catholique yi nga xam ni ñoo nekk ci Pontevico, kàddu yu am solo yi nga xam ni ak seere yi nga xam ni def na ko ci Sénégal gi nga xam ni ni mu ko waxee ci biir ay kàddoom, daan na fa Dem. Léegi nag ñu ñëw ci bërëb bi nga xam ni moom la ñu jël ngir xam ni kër Cheikhul Khadim gi li muy yaatu yaatu, ndax toll na ci 4000 ak ñaat lu jege 200 ci mètre carré, waaye bés la boo xam ni fépp ci Europe mbokk taalibe yi dañ fay jógee. Jëlee nañu Italie gi nga xam ni fi la amee, waaye ba Suède ren am na délégation bu fa jógee ñëw ngir fekk si bés bi nga xam ni moom la ñu jagleel Serigne Touba ci Italie di le 8 juin. Mbokk yi nag jóge fenn fu nekk, jëlee naa ñi jóge Sénégal, gis noonu soxna Bintu moom Cheikh Massamba Mbacke mu teewal njabootu Cheikh Massamba gépp ni mu ko daan defee ci nekkuk Cheikh Mamadou Mourtala. Gis itam mbokk taalibe yi fenn fu nekk ñu jóge fa ngir teewe si bés bi. Ñu ñëw ak nag yéen kon ci jataay bii nga xam ni autorité yi ñi nga xam ni gisoon ngeen leen ci commune bi, ndax li nga xam ni moom lañ leen won léegi mooy commune bi, direction bi nga xam ni ñoom ñoo décrété woon bés bi. At mu nekk dañuy def lu symbolique foofu ca biir, waaye nag daje bu mag bi ñu ngi koy amale fii ci Palais Brescia, nga xam ni yaatu na, ay junney junney doomu tali, junney junney doomu Sénégal daan fi daje ak doomu réew mi di Italie ngir bokk ak ñun bés bi nga xam ni moom lañ jagleel Cheikhul Khadim. Sëriñ bi yegg si noonu, gis itam ni ngeen ko gisee woon sànq ca commune ba, Mame Thierno Lo teewal chef de l'État, gis itam ki nga xam ni mooy Cheikh Sadibou Fall di sunu ambassadeur ci Rome, ak Félix Oudian sunu ambassadeur ci Vatican, sëñ Abdoul Ahad Sourang di le consul général, ak ki nga xam ni mooy Sidi Niang mu feggoog moom. Jànkatu xasaay di ni ngeen dégloo noonu sëñ Abdoulaye Seck noonu la fa nekke woon ak sëñ Bassirou Fall, sëñ Saliou Seck, sëñ Pathé Mbaye, sëñ Makhtar Gueye, ñoom ñëpp, sëñ Ndiaye bu sëñ Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp daa ngi leen dégg incha Allah. Waaye kuréelu Mawlid itam ci réew mi ñoom it desuñu gannaaw, ni ngeen déggee woon kuréelu Milan ci teeru bi, dégg ko kuréelu Brescia ci teeru bi ci biir kër Serigne Touba gi, daan leen dégtal balaa yàgg kuréel gi nga xam ni itam ñoom ñoo jóge woon Brescia ci njàng mu am solo moo xam ni jàngoon nañ ko fa gannaaw bi nu yendoo jàng alxuraan ak xasaayitu Cheikhul Khadim yi ci bés bi nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Mourtala daan diglee, noonu la ko bëggee woon itam.